3S Pro.
Waaw. Ba déwén rek, yor rek, yor ba déwén rek, yor ba déwén rek. Yaa ngi rek avancé. Màgg rek ba xale yi mat.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Ñëpp ku ne turam ak santam. Tey nag ñu ngi invité suñu benn mbër bu mag mi tudd Jules Diène, dëkk fii Médina Gounass. Waa si seen YouTube bi, waa ñu war koo interroger quoi, mu wax ndax mbër bi soo ko door la quoi. Xam naa gars yi xamaguñ ko, mais bientôt rek nañ ko xam. Jules Diène, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Waaw.
Di la laaj nga war a war lan nga war a préparer déwén, année biir ñëw, parce que gars yi xamaguñ la nan nga war a ñëwee quoi.
Waaw, pare comme ñëpp.
Suñu mbër la quoi, mbër.
Waaw, pare comme ñëpp ni ñuy paree rek di liggéey. Di ngeen ma fekk ni ci maaro ngeen ma fekk may liggéey. Mooy loolu waaye nekk xale quoi, nekk ir Waalo nag, di sant waa Waalo ñëpp.
Oui.
Ndax waa di ba ma ñëwee ba léegi ñoo ngi may jàppale quoi, wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, ñoom Talibé Seex, ñoom Baye Ma Ndiaye, ñoom ñëpp presque, ak ñu maa ngi xabaan ak sama benn fils bu toog nii, maa ngi ziar, di ziar Lamine, di leen ziar bu baax a baax gars yi, di kontaan ci lii trop, wax dëgg Yàlla kontaan naa si trop moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw Jules Diène, ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax a baax. Di la laaj déwén nan nga nar a ñëwee quoi, nan nga nar a ñëwee, parce que mbër yi bëri nañ trop si arène bi. Waaw, ku nekk bëgg a fël, mais yow ñu gis ni xale bu ne si yoon nga quoi, ñu xool déwén nan nga nar a ñëwee yow.
Waaw, déwén maa war damay ñëwee comme ñeneen ñi ñëwee rek, koy ñoom Balla Gaye, ñoom Molo, ñu ñëwee ba jël lii nii bi, couronne bi, man noonu laay ñëwee rek ba jël ko incha Allah rabbi.
Waaw, nice.
Te déwén bu ma ñëwee dinañ xam ne carrément waaw, mbër juddu na, juddu na Gunaas, te juddu na tamit ci biir géej waaye incha Allah rabbi.
Côté yooyu la de.
Heure mu ñëwee di nga xam ne carrément mbër ñëw na, te mbërantuwu ma de.
Ah.
Damaa ñëw pare pour nekk mbër, te incha Allah rabbi fekk déwén incha Allah dinañ ko xam incha Allah rabbi.
Waa gars yi xamaguñ la nag, gars yi xamaguñ la, waaye mais man xam naa la.
Dëgg la.
Ak seen waa koñ xam nañ la, mais gars yi xamaguñ la. Mais déwén boo ñëwee, booy nekk nañ fi ku ne, waaw, ku ne tëb di dal daal. Waaw, suba boo déwén boo ñëwee da ngay indi style bopp wala da ngay ànd ak booy seen style?
Non, man sama style bopp laa indi, man yaakaaruma kenn. Man ginnaaw Yàlla ak yonent bi sama bopp laa yaakaar de. Wax dëgg Yàlla xaaruma ci benn mbër, man sama bopp laa gëm de si côté bépp nag. Te déwén incha Allah rek bu ma ñëwee boo doon tëb di dal yëpp ay toog xaar.
Waaw.
Bu ma ñëwee moom booy dañuy xaar moom, xaw ma leneen de.
Waaw Jules Diène, ñu lay laaj yow la moo dugal si bëre quoi, da nga am envie wala yow da nga bëgg dara si làmb ji wala?
Waaw, lamb moom wax dëgg Yàlla bu dama kaa mës a bëgg. Ba pare samay parents, sama papa ak ñoom sama mag yi, ñoom Amadou, dañu yàgg bëree bëgg làmb, ndax ñoom dañoo bàyyi seen njiit topp ay mbër. Man ma judd nag fekk leen ci loolu di foowantu bëre nag, ma mën ko torop nag. Sama waa koñ naa ma carrément war ngaa nekk mbër. Waaye Yàlla def may foowantu bëri di entraînement di bëri ay mbapat, bëri naa ay mbapat di bëri te musuma daanu. Génn naa fi, dem naa ba ay Malika, ay Kër Massar di bëri foofu ay mbapat, Yàlla def na musuma daan. Te bu may gën a nekk booy nag laa bëri tournoi jël ko, te bu ma koy jël samay mag kese laa fekk bëri ak ñoom.
Léegi loolu gën a tax na sama waa koñ nag poussé ma naan naa nekk mbër quoi, naa ko gëm. Moo tax may entraînement ni di rey sama bopp nii.
Waaw.
Loolu ma dugal si làmb nag. Ba pare rëccu ma ko nag, wax dëgg Yàlla. Na gars yi ñu ngi may soutenir bu baax, ñu ngi may yokku jom, ñu ngi may yokk confiance.
Waaw Jules Diène, ñi lay wax yow ainsi lan nga war a tàggatoo quoi?
Waaw, nuyu leen rek, nuyu leen, ndax tey xam nga lii dafa jafe. Tax ñëw ngeen ñëw defar ma surprise bi nii, bett ma ci géej gi nii, gars mooy loolu. Dama ciy kontaan bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu sama doom nday xabaan Lamine ak sa benn fils bi toog sama wet ak caméraman, maa ngi koy bégg bu bëri bëri. Di ñaan na xool ngeen abonné nag ci site bi, dégg ngeen ah, ngeen abonné yi ñëpp. Ngeen xam ne doomu Géejaay moo ko moom, doomu Gunaas. Ngeen jàpp si bu baax a baax. Di gërëm sama waa école, di gërëm sama waa gaale nag bu baax a baax, Adama ak sama papa mu nekk bi Samb ko mu ñoom Thier, ñoom Demba Daado, maa leen bëggee ñoom ñëpp. Gis naa waaw, ak sama tante, sama yaay.
Moo koy jox cerek ndox yi. Ak tuuti suukar. Fatou Sila moo koy jox.
Lépp
ceeb bu ñor saa da koy dundee. Ak mbaxalu Saalum bi si ayda.
Dëgg la.
Bilaa walaay, sant borom mayga bi nag. Instant li nga ko yoreel bëri na quoi.
Maa ngi sant Diop.
Li nga ko yoreel dafa bëri.
Lu ma ko yoreel la man nag.
Mais Yàlla baax na.
300 000.
Mais Yàlla baax na.
Waaw Jules Diène, ñi kontaan si yow, kontaan nañ si yow bu baax a baax. Waaw, gis nañ ni mooy loolu noonu, fekk na la bett na la ngay entraînement lu metti. Waaw, te laa bett quoi, te ku la bett mën la. Waaw, kontaan nañ si yow bu baax a baax. Di la ñaanal nag li nga bëgg si làmb ji, Yàlla na ko Yàlla may.
Waaw, maa ngi sant nag sama turandoo Zil Diène, doom day Alioune Seye 2, lu nekk la may defal, barki Seydina Muhammad. Maa ngi sant sama turandoo bu baax a baax a baax, Zil Diène, sama papa, sama turandoo. Di sant Alioune Seye 2 bu baax a baax, di sant Talibé Cheikh, di sant Baye Ndiaye, di sant ñoom Dumbul mafia boobu ñëpp maa ngi leen di béyee. Maa ngi béyee mafia bi de, waaw.
Waaw, kontaan nañ si yow bu baax Jules Diène.
Waaw, boo nee tekki tekki wala yow, waaye boo nee ramax dégg paccax.
Dafa leer.
Xaay donte beeno